Est-ce que dëgg-dëgg wóolu nga sa bopp yow? Wóolu sa bopp mooy la base de tout si man. Wóolu sa bopp mooy tax ku dul Yàlla kenn du la tiital. Wóolu sa bopp mooy tax nga bëgg sa bopp. Wóolu sa bopp mooy tax nga xam sa bopp. Wóolu sa bopp mooy tax nga fan sa bopp. Wóolu sa bopp mooy tax nit ñi ñee la. Wóolu sa bopp mooy tax nga réussir incha Allah. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñett mbir yu lay firndeel ni wóolu nga sa bopp. Bi ci jiitu mooy xam sa valeur, xam sa gëdd. Loolu mooy lan? Mooy tey jii doo xool sa bopp ba xeeb sa bopp, doo xool sa bopp bay tuutal sa bopp, doo xool ñeneen nit ba ñu yéem la. Mën nga leen fan de, mën nga leen respecté de, mais du tax nga jàpp ni ñoom ñoo nekk yow sa kaw, du tax nga jàpp ni yow da nga suufee, ñoom ñu féetee kaw. Loolooy xam sa valeur, loolooy xam sa gëdd, loolooy xam sa bopp. Ñaareel bi mooy nga am cofeel si yow, nga bëgg sa bopp, nga nopp sax sa bopp, si je peux m'exprimer ainsi. Loolu mooy lan? Loolu mooy nga doylu si sa bopp, maanaam nga xam ne yow nii la la Yàlla bindee. Yàlla may na la ay qualité comme may na la ay défaut, Yàlla may na la ay talent, ay capacité, mais am na ñi nga xamante ni mayu la ko. Mooy nga sant Yàlla ni la Yàlla bindee, xam ni àdduna bi kenn matul, ba nga xam ni yow am nga li nga manqué de, mais ñeneen ñëpp tamit am nañ lu ñu manqué. Lenn moo am, mooy dañ koy firndeel wala duñ ko firndeel. Ki wóolu boppam nag du firndeel li mu manqué le, maanaam wóolu boppam boobu noonu day tax li mu am ci ay qualité lay jëmmal, mais li mu am ci ay défaut, ay manquement du ko jëmmal. Loolay tax nit ñi di ko ñee, parce que duñ gis ci moom macha Allah benn défaut. Loolay am cofeel ci yow, loolay am cofeel ci sa bopp, loolay bëgg sa bopp. Ñetteel bi mooy nga am nataal bu baax ci yow, maanaam image bu baax ci yow, si je peux m'exprimer ainsi. Sama olof nag leerul. Loolu mooy lan? Mooy est-ce que yow tout le temps da ngay jéem a neex nit ñi ba yow sax di yàqal sa bopp, maanaam soit si ni ngay solo wala si ni ngay waxee, xam nga articuler ay arfi pour ndiroog ñële. Maanaam am image bu baax si yow weesuwul nga simple, nga humble, nga wàccee sa bopp, te nga xam ni ñële raweñ la fenn. Li ñële am yow bu mu tax mu impacté ci ses valeurs, bu mu tax niñ la yaree, bu mu tax sa diine mu impacté ci. Reste toi-même, loolay avoir une bonne image de toi. Ni ngay solo mais bu correcté, lu tax ngay jéem a nirool ak ñële nga xamante ne dañuy check down, wala ñële nga xamante ne dañuy takk ay chaîne éventuellement? Maanaam da ngay simple, reste toi-même, bul roy si ñi nga xamante ni yow boo toogee en âme et conscience xam nga ne ñii ni ñuy solo méngoowul ak nu doomu aadama war a solo. Bonne image de soi mooy lan? Est-ce que yow tout le temps waaw rek ngay wax, fu ñu la fekk waaw, lu ñu la laaj waaw, nañ dem waaw, bëgg nga waaw, noo tudd waaw, lu ñu la wax rek yow nga ne waaw, yow tu ne sais pas dire non. Bonne image de soi mooy am na ay moments yi nga xamante ni war nga wax waaw, am ay moments yi nga xamante ne da nga war a ne déet. Nekkul ni da ngaa ne déet da ngaa bon, déedéet, da ngaa ne déet parce que say principe mayuñ la nga ne waaw en fait, loolay déet, mais nekkul da nga soxor, da nga bon. Donc bonne image de soi mooy nga xam ne li nga wax noonu mooy yoon, donc nu la ñële mënti xoolee rek ñoom la. Loolay la bonne image de soi. Soo boolee ñett yooyu noonu yëpp moo lay firndeel est-ce que yow wóolu nga sa bopp wala wóoloo sa bopp, est-ce que tu te fais confiance ou non. Loolay sama question.